Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Aousubillah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa mawala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan fu ñu mën di nekk ci biir réew mi ak bitim réew, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax, di am mbégte ak kontaante bu baax ngir jàkkaarloo waat ak yéen ci jataay bi nga xamee ne ñu ngi koy baaxoo di ko amal ci feebar bu mag bi nga xamee ne moo lëmbe àdduna bi, tax ñuy wax li ñuy wax guerre mondiale dekkiwaat, ndax àdduna bi yëpp nga ñoo janoo ak moom di xeex ak moom, muy virus corona. Virus corona tax nag ñun ñu ci def ay gëstu ak ay jàngat saa su nekk. Ñu tàmbali woon ko suñu jataay bee weesu, tey nekk suñu ñaareelu jataay bee weesu. Waxoon nañ ci feebar bi mooy lan ak naka lay duggee nit ki, ni mu ko war a wattandikoo ak ni muy def ba du ko wàll ñeneen ñi ak yan matukaay ci lañ ci war a jël. Tey nag dañuy ñëwaat ci ñaareelu tomb bi, muy ndax feebar bii am lu ñu créé la, lu ñu sos la, mu bàyyi ko ci ay nit, wala dogalu borom bi tabaaraka wa taala la. Donte lépp nag lu ci am ci àddina bi moom dogalu borom bi la, la zakk, ndax yàlla mooy may kàttanu doomu aadama ki nga xam ne day def lu dul noonu, la muy def ca dogalu bi yàlla la, ndax bu sooboon suñu borom du jàll. Noonu bi jug ngir fexeel nit, loolee antu yàllaa ca ànd rek, bu ci yàlla andoon du ànd. Kon lépp dogal bi yàlla, waaye ndax loxol nit laale na ci sabab bi, danañ ci ñëw, ak ndax feebar yi jotoon a jaar ci àddina bi. Ginnaaw loolu it suñu jotaay yi ñëw incha allah fas yéene nañoo waxtaanee ci économie bi, économie àdduna bi, ndax day deltu ginnaaw, ndax mën naa jur deltu ginnaaw ci économie ba egg ci benn foo xam ne nit ñëpp dañuy xiif, nit ñëpp dañuy ñàkk, nit ñëpp dañuy aajowoo fu nga xam ne lu ñu di dunde la. Incha allah dinañ ñëw suñu jotaay bii ci kanam bu soobee yàlla. Kon tey li ñu war a waxtaane mooy jëmmi feebar ji boppam, ndax ni ma ko waxee léegi lu ñu créé la, mu amara la, ndax complot étatique la wala déet. Bu ko defee ñu bàyyi xel ne nag dañuy njëkkee ci ne nekku na virus day doog di xew ci àddina bi, déedéet, daana am ci ay at, mën nañu sax chaque siècle bu nekk wala téeméeri at yu nekk am na virus buy am boo xam ne day lëmbe àddina bi di rey lu bëree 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 bëri. Ndax virus corona bi da cee bokk, ndax dana rey lu toll ni la virus yi jiitu woon daan rey wala déet. Ginnaaw bi ñu ci ñëwee it, bi ñu ci paree danañ wax ci ndax li tax ñu koy jiiñ naan yëfi nit la wala du yëfi nit. Bu waaye ñun suñ position mooy dañ ciy wax suñu gisin ak fii li ci ni ci niti àddina yi ak ñi nga xam ne ñooy experts yi ak ñooy borom xam-xam yi liñ ciy wax di ko tuumaal Amérique la wala Chine la wala Allemagne la wala France la wala ku mën di doon. Loolu suñu dañ koy wax rek, waaye suñu position lam ca doon moom lu ñuy gàrral ak noonu. Waaye teewul dañ ci wax li nga xam ne moom la ci nit ñi di wax, ngir yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan nga def sab jàngat fooy mën a classé mbir mi, ndax lu ñu créé la, mu amara da ci am wala déet. Bu ko defee am na ay tawat, ay mbas yoo xam ne daana xew ay jamono. Dañ ci tudd ñeent rek yoo xam ne li ci gën a yéeme ci 2020 yi lay am. 1720, ci atum 1720 am na benn mbas mu rëy rëy moo xam ne amoon na am France, Marseille. Am na mbas mu fa amoon, jot faa rey lu bëree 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 bëri, jot na faa rey 100 000 personnes ci àdduna bi yépp, wala ci dëkk yi nga xam ne jotoon na faa dugg, jot na faa rey 100 000 personnes, 100 000 nit jotoon nañoo faatu ca mbas moome noonee. Loolu nekkoon atum 1720, mel na kon yàgg na. Waaye ñu toog tuuti téeméeri at ci kanam, ci 1820, 1820 am beneen bu duggaat ñu koy wax choléra. Te choléra bu ñu fàttali ko rek ci suñ jamono yu yàggut yi rek feeñaat na, te loolu moom yàggul, wërta mat 10 at ci ginnaaw choléra feeñaatoon na. Bal sax day feeñ par année, mën nay feeñ sax par année léeg-léeg, donte gravité ba mu amoon ci 1820 eggatu fa. Ba mu amee ci 1820 fi ñuy wax Indonésie la jotoon na feeñ, faatu na fa lu bëree bëree bëri bi, ak Thaïlande ak Philippines yooyu xaw na faat na fa lu bëri, lu toll ni wala lu ëpp 100 000 personnes. Moom it jot na leen a faat, 100 000 lu ko ëpp jot na leen a faat ci atum 1820. Muy nekk ñaar yoo xam ne ci diggante téeméeri at la doon, ndax 1720 ba 1820 téeméeri at la. Waaye ñu demaat ba 1920, 1918, 19 jàpp 20, ñett at yooyu noonu précisément 1920, am na beneen virus bu génnaatoon, ñu koy wax Virus boo xam ne bàyyi ko fee ca Espagne, ñu koy wax influenza, moom it génnoon na, feeñoon na, rey lu bëree bëree bëri bëri ci àdduna bi. Wax nañ ne am egg na ci téeméeri millions yi nit yoo xam ne faatu nañ ci virus boobu, nga xam ne àdduna bi dañoo lottoon ci mën a trouver lan moo koy faj ak mën a taxawal feebar bi, mën ko arrêté ci nu mu gën a gaawee. Kon moom it jotoon naa faat lu bëree bëree bëri ci 1920. Wax nañ ne jamono jooju moo fekkoon sëriñ bu mag bi, fekkoon nag fi jamono, ndax sëriñ bi 1920, 1927 la wuy ji suñu borom tabaaraka wa taala. Kon fekkoon na fi jamononte na ak moom. Ku dégg taalif yi nga xam ne sëñ Baye Jaxate wax na ko, def na ci ay tawassul yoo xam ne ko doon def di ñaan suñu borom yëkkati mbas mi, ba am na yoo xam ne jotoon na leen a laal. Waaye yeneen téeméeri at ci kanam, ci suñ at mi ñu nekk di 2020, di 2020, moom it am beneen virus bu ci feeñaat, muy virus corona, feeñ ci àddina bi yépp, di lëmbaaje réew mi, feeñ ci dëkk mu ñuy wax Siin, ci Wuhan. Gannaaw ba mu fa feeñee nag, ay coow yu bëree bëri am na fa. Boobaak léegi nag mi ngi lëmbe àddina bi. Suuf si àddina si mi ngi toll ci 520 millions kilomètres carrés la suuf si toll, wala kilomètre mooy toll waaye suuf si ci àdduna bi. Waaye virus bi dugg na ci lu bëree bëree bëri bëri, ndax ginnaaw ba mu jógee Siin, jaar na ci yeneen ay réew, jaar na ci continent Amérique bi, lu mel ni biir Amérique ci boppam jaar na fa, Europe, Asie, yooyu yëpp virus bi jot na fa dugg. Ay réew yu ñu mën a xam, ay Iran jaar na fa, jaar Corée ak Somalia, jaar Britannie mooy Angleterre, jaar Allemagne, Belgique, France, Italie, yooyu yëpp, réew yooyu yëpp jot na faa jaar ba dugg ci Afrique, ay Cameroun, Niger, Égypte, Maroc, Algérie ba ci Sénégal, yooyu yëpp virus bi dugg na fa. Boobaak léegi nag dañu di dox ba suñu jamono ji ñuy waxee ak yéen, virus bi mi ngi dox di am saa su nekk. Suñu xëyee ñuy wax ne dëkk sàngam am na nangami cas yooyu am na ñu ca testé yoo xam ne yu positif la, am yu négatif, am na ñu faatu ca bés ba it, am nañu comme si que ni ñuy waxee ne am na ñu faatu la ñuy waxee am na ñoo xam ne wér na. Ndax it ñu bàyyi xel leen virus bi gravité benn bi, liy problème mooy li gën a nekk, li tax mu gën a nekk danger, day mën a bàyyi ko ci nit dem ci nit. Ndax am na virus yu daan am yoo xam ne du bàyyi ko ci nit dem ci nit. Maanaam bu bàyyi ko ci nit, faaw mu jaar ci benn animaux, benn ndundat, pour nit ki lekk ndundat loolu doog di mën a am virus bi. Ndax fi ne nii jamono ji ñuy wax yéen rek, am na virus boo xam ne feeñ na Siin, waxaat nañ ko, wax nañ ne am na benn virus boo feeñ ba commencé na faa faat, donte bëreegut. Waaye boobu problème bi mooy mën naa bañ a lëmbe àdduna bi lool, ndax moom it ci ay xacharaat, ay animaux yooyu noonu ci lay jaar, ay janax, ay kaña ak yu mel noonu. Kon mën naa bañ a gaaw a egg ci àdduna bi. Kon virus bi jaar ci dëkk yooyu yëpp, saa su nekk ñuy dégg ne mi ngi faat, mi ngi rey, dox di dem, di dox di dem, di dox di dem. Suñ réew mii di Sénégal it mu dugg fi di faat ba defe naa jamono ji ñu ngi ci 100 et quelques yoo xam ne yu tegal la. Donte dañuy doole gën a sant Yàlla nag, ndax boobaak léegi dégguñ ne kenn faat na ci réew mi, tey ñi ngi dégg ne am nañ ay 9 cas jàpp 10 yoo xam ne wér na. Ñu ngi ñaan suñu borom ñëpp daal di tane ak jàmm. Kon mu commencé di fi tasaaroo ci àdduna bi. Kon li am solo rek ñu bara bàyyi xel, ndax daa nekk coïncidence wala loo xam ne lu ñu créé la, ndax 1720, 1820, 1920 ba 2020, chaque 20 20 yooyu noonu dana am virus bu feeñ. Wax naa leen ko ci jëlbeen gi, virus bu feeñ te day rey ay junni junni nit lay rey. Ndax loolu dogalu borom bi la rek. Ñi ñuy wax ay astronomie ak ay xalaatkat ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu yooyu noonu, gëstu nañ ba sonn, waaye mënuñoo xam ne ndax lii dogalu Yàlla la, ndax mënuñoo xam ne lii mooy cause bi nga xamee ne fi la bàyyi ko laa bëgg wax. Te buñ xoolee ci yeneen sabab bi, côté yi nga xamee ne wàllu àdduna mi ngi koy dox, wàllu mondialisation ci puissance yi, réew yi nga xam ne ñoo gën a sutante, ñoo ëppante, day am ay tuuma yu jóge ci réew bàyyi ko ci réew. Te loolu bu ñu ci dee sukkandiku rek ci xel, boo dee xalaat rek, yow da nga mën a askanale mbir mi ne fii fi la jëm. Donte wax naa ko ci njëlbeen it, ñu bàyyi xel loolu ne suñu borom lépp lu am moo ko dogal, lépp ci dogalu Yàlla la, lépp lu am ci dogalu suñu borom tabaaraka wa taala la. Tey du Yàlla bu namee aw yiw kenn mënu faa def ay, Yàlla bu namee aw ay kenn mënu faa def aw yiw. Virus bi nag mi ngi commencé, mi ngi dugg Siin bi mu feeñee ci àdduna bi, ci ñëpp xam ko, ci weeru mois de décembre la. Waaye ndax mois de décembre la dugg Siin, am na kenn ci responsable yi nga xamee ne ñoo nekk ci gouvernement bu Siin, Ginnaaw bu virus bi duggee ci ay jamono, am na ay rumeur yu bari yu ci amoon, ñu wax ne ci njugub yi lay bàyyi ko. Ñu dem ba ci yàgg ñu démentir loolu ne déedéet, mu bàyyi ko ci njugub yi, waaye virus bi lu ñu créé la, lu ñu sos la. Bi mu bàyyi ko, bi mu duggee Siin ci décembre bi mu fi feeñee boog, responsable bu Siin boobu noonu dafa génn wax daal ne virus bi mi ngi bàyyi ko ci, ndax dañoo wax ne Siin ci dëkk Wuhan wala Wuhan daa am saari arme yi dañ fiy ñëw di fa daje, di fi def saar lu mel ne ay festival yu mel noonu chaque année wala ay année parfois. Ci mois d' octobre le responsable Siin boobu wax ne virus bi mi ngi dugg ci mois d' octobre boobu la fi dugg, bi arme wala bi soldat américains yi ñëwee woon ci festival boobu noonu wala ci ndaje moomu noonu, ci lañ ko fa dugal. Ba bi ñu demee ba ci mois d' octobre, ba ci mois décembre, ci la doog di commencé feeñ. Même ay jàngat sax saxal na ne premier cas bi njëkk a feeñ ci virus corona Amérique la feeñee, mais cas zéro la doonoon. Am na ñu koy wax loolu, waaye li gën a leer daal moom mooy feeñ bi mu feeñ ba dal ay nit, ba commencé faal ay nit, moom ci Siin googi noonu la feeñ, ci Siin, ci Wuhan. Te loolu mooy li nga xamee ne moom la adduna bi yëpp mooy li wér, fa la bàyyi commencé, fa la bàyyi ko. Waaye yëmu ca ba seen responsabilité boobu, responsable boobu waxee loolu, seen président Siin ci boppam daa jug def déclaration wax ne danañ gañe. Bi virus bi duggee daa jug taxaw ne ñun danañ gañe, sanantasir wala lu ñu mel. Léegi lan moo tax mu wax loolu? Ñan lay waxal ne danañ gañe ak ñan ñoo indi mbir mi ba tax mu ne danañ gañe? Mel na ni loolu it ñoom ñu ngi ci commencé trouver ay solution, ndax gis nañ ne ñoom feebar bi nam fa demoon, xam ne ni nga daan xëy dégg na ñu ngi faat lu bëree bëri bëri, loolu amatu fa, mi ngi wàññeeku bu baax, parce que da ngay toog 48 heures wala parfois une semaine ñu ne benn cas fa am, wala cas yu du nekk cas yoo xam ne yu grave lay doon, yu grave lay doon. Ñu bàyyi xel na nag suñu jotaay bi jàll waxoon naa ne ndax Siin lii daa nekk am nattu ci ñoom wala mbugalum suñu borom, ndax lu jiitu woon loolu jullit ña fa nekkoon dañ leen doon bugal, doon leen tumurankeel, doon leen faat, doon leen def loolu nekk ngir pratique gi ñu pratique seen diine tax ñu doon def loolu. Waaye loolu mën naa am ci geneen fànn la li ñu yitteel tey, ndax moom lu ñu kii la. Waaye yëmut ci loolu, ci ñaar yooyu ma la wax, ginnaaw président Siin bi ak seen benn responsable, dafa am benn ministre de forces des armées bu Amérique bu tudd Robert McNamara, daa génnoon def wax benn mbir mu am solo. Damay jàng texte bi ci arab, bu ko defee nga xam ne da nga ciy dégg ne mbir mi am na lu ñu waajaloon, ndax dafa wax ne: inna irtifaa saaruqi li adadi sukaani al aalam yushakkilu akbara aiqin amama tatawur al iqtisaadi wal ijtimaai fi al aalam, lihaza yanbaghi alayna al aana wa laysa qadan an namnaa wusula adadi sukaani al kawni ila xasarati milyarat nasma, wa ladayna xiyaaraani: imma taxfiidu muaddal al wiladat aw rafa muaddal al wafayat, wa tariqatu allati yumkinu an naxsula alayha min xilaali alxurub aw min xilaali al amraad. Dafa wax ne adduna bi seen ni muy avancé, ni muy màggee, dafa indi benn gàllankoor pour économie bi mën a avancé. Nit ñi ni ñuy màggee di gën a yokk, ndax jamono yi ñuy wax adduna bi ñu ngi ci 7 milliards 700 millions yu tegal. Boo duggee ci Google am na benn site boo xam ne da lay wax saa su nekk li juddu, saa su nekk liy faatu. Incha Allah dinañ def rabita bi wala lien bi ci suuf ngir képp koo xam ne bëgg naa jaar ci site boobu ngir xam information yi xew ci àdduna. Dafa 7 milliards yi ñu toll, dafa wax ne màgg gi ñuy màgg dafay indi benn gàllankoor, benn empêchement ci avancement, ci naxda, ci tatawuru al iqtisaadi yi, ci iqtisaadi bi, économie bi mën a avancé ak ijtimaa yi ci àdduna bi. Ngir loolu nag dafa yell ci ñun léegi nag ngir ñu bañ a xaar tey, ñu bañ a xaar suba ak ginnaaw suba, ñu daal di arrêté du nit ñi ni nga xamee ne su kaw ne bi ni ñuy avancé, ni ñuy yokkee, ñu fexe ko arrêté ba du egg ci 10 milliards, 10 milliards nasama yoo xam ne dañ ko war a arrêté gaaw. Léegi nag nu ñu koy arrêté? Léegi arrêté googu noonu ci jaar rek la mën a amee. Benn, ñu wàññi njur mi ba ñi daan judd dootuñu juddooti nañ daan toll. Par exemple, su fekkoon tey 10 000, 10 000, 10 000 personnes daanañ judd ci année bi, ñu fexe ba wàññi ko ba def ko 1000, misaal rek, ala sabilil misaal. Ñu ne benn choix boobu, option boobu la ñu am. Wala deuxième option bi mooy ñu yëkkati ñi daan faatu ci année bi, ñu fexe ba mu gën a yokk. Maanaam bu fekkee moom 10 000 ñoo daan faatu ci année bi, ñu fexe ba mu nekk 20 000.
Ñoo xam ne ñooy faatu. Lii nag ay misaal la, nekkul nii la ko waxee ngir mu leer ci yow mi seetaan, ngir xam ni mu ko bëgg mu leer ni mu ko waxee. Ñaari choix yooyu rek la am, ñaari option yooyu noonu. Léegi nag ñaari option yi ci nan la ñuy jaar pour mën koo tanfiis, pour mën koo fexe mu am? Mu ne ñaar la mën a am: ñu def ay guerre min xilaalil xurub, guerre ci wàllum arme, fetalante, te loolu ku nekk xam ne adduna bi weesu na foofu. Léegi nekkoon ci xarbu silaax, nekkatuñ ci génn ay bal, ay char de combat, ay hélicoptère yooyu noonu di xeex. Adduna bi weesu na ko. Léegi ñu ngi nekk ci alxarbul biologie, ci lañ nekk ak alxarbul jursomi, maanaam fexe dafa ay microbe ak ay bio, jaar ko ci wàllum biologie. Moo tax mu ne deuxième option bi it moom mi ngi nekk ci min xilaali al amraad, fexe indi ay feebar yoo xam ne day tasaaroo ci adduna bi. Bu tasaaroo ci adduna bi nag, ak faatu di gën a am. Comme moom boo xoolee dafa gën a jubal ci wàññiku nit ñi, mais yokku ci, ndax dafa waxoon ne ñaari xiyaar lañ am: taqfiidu muaddalul wilaadaat aw rafu muaddalul wafayaat. Waaye moom dafa mel ni dafa gën a jëm ci yeneen option yi mu indiwaat, dafa gën a jëm ci rafu muaddalul wafayaat, ndax bu fekkee dafa wax al xarb, xarb ba amee wafayaat yi day daal di bëri, faatu yi day ñuy faatu day bëri. Bu fekkee amraad daa am it, mel ne ay mbas, virus corona ak yu mel noonu, faatu gi day gën a bëri, day gën a bëri. Kon moom kon ci ñaar yooyu la, ñaar yooyu foofu la gën a jéng jëm. Léegi nag ndax loolu moom lu ñu gëm la ba tax na ñu créer ay virus saa su nekk ci adduna bi, muy gën di ñëw, di gën di law, di gën di law. Incha Allah suñu jotaay yii di ñëw dinañ wax dund adduna bi, adduna bi ni muy avancé par année wala par 10 ans yu nekk. Incha Allah danañ ci ñëw ni nga xam ne masalan 10 ans yi wees ci ginnaaw, fu adduna bi tolloon ci ay nit, yee ko jiitu fi ñu tolloon, yee ko jiituwaat fi ñu toll, ba ni egsee ci 7 milliards, ak ndax 7 milliards yooyu dana ko weesu. Incha Allahu taala danañ ci. Kon moom da booy xool dafa mel ni ci ñaari côté yooyu rek la waxe. Waaye yi mu ci ku ñuy wax Bill Gates, ku nekk xam na ko. Bill Gates du ko tuuti ci adduna bi, bokk ci milliardaires yi adduna bi, ki nga xam ne moo créé Microsoft. Mas naa avertir adduna bi yëpp ci li ñuy wax, am na lu ñuy wax ne nañu wattandiku li ñuy wax al irhabul jadid, maanaam terroriste bi nga xamee ne bu yees la bu ñëw, nañ ko wattandiku. Te terroriste boobu noonu, feebar boobu noonu may wax, saa su dikkee da mën naa rey lu toll ci 3 millions nit. Bill Gates bi mu koy wax ci 2017 la ko waxoon, te ñu ngi ci 2020, 3 ans wala 4 ans ci ginnaaw waxoon na lii mel nii, ne nañ wattandiku ci al irhabul jadid, ndax mën naa rey lu toll ci 3 millions nit ci li gën a yéeme ci bi aqalla min amin waahid, ci lu gën a néew menn at mën na ci rey lu mel 3 millions. Te buñu dee xool jamono ji li faatoogun ci adduna bi yëpp yëpp yëpp, bu tëë dàkk dana egg foofu noonu te matagut at, parce que bu fekkee décembre la feeñ, janvier, février, ñoo ngi ci mars bay commencé dugg avril, 4 jàpp 5 mois la rey lu toll noonu. Kon mën naa am bala at mi waxoon bala ñu caa egg mën naa rey lu toll ci 3 millions yi wala loo xam ne lu ko jege lay doon. Kon yooyu yëpp nag ay signe la, ay signe la yoo xam ne ñi ngi ko doon signe, ñi ngi ko doon wone, ñii yii di ay wax, yii di ay avertir yoo xam ne mi ngi doon bàyyikoo ci ay nit ñu xam. Léegi nag buñ sukkandikoo ci loolu, ndax dañ naan kon lii coronavirus lu ñu feeñal la, bu fekkee ñu sukkandiku ci loolu. Waaye nag ni amee ñu wax lii, noonu la amee ci côté mi ñuy wax loolu, ndax ñëpp dëppoo nañ ci ne surtout ñi nga xamee ne dañoo gën a jëm seen wàcce, dañuy gëm ak jëm ci gëm dogal bi, dañoo wax ne moom lii moom dogal bu Yàlla la, Yàlla mooy dogal lu mel nii. Te am na ay ahadis yu ci rot yu bëree bëri, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne balaa saa su wàccee li koy waral mooy ay ñaawteef wala ay bàkkaar yoo xam ne yu bëri la tax suñu borom wàcce ay balaa. Léegi nag su wàccee ci jullit ñi dana nekk ci ñoom imtixaan, nattu ngir yëkkati seeni daraja, baa mu nekk lu leen di faral seeni ñaawteef, wala mu nekk uquba ak intiqaam ci ñi nga xam ne duñ julli ay jullit, duñ ñi nga xamee ne duñ ay jullit, ngir ñu mën a deltu ginnaaw, xam ne kàttan gu ñu mën a am suñu borom am gën a am kàttan gu mel noonu. Ndax bu dee virus corona dogal ba taaxoon la comme taaxoon wala wabaa la comme wabaa yëpp, virus corona wax nañ ne nit ki ëpp na ko 5 millions, 5 millions fois yoo xam ne nit ki ëpp na ko virus corona. Nekk lu ñuy gis bi mu jaradil en yu ni mënoo koo gis sa bët nii rek, mënoo ko làmb daj ko, te mën naa dem ba dugg la ci ay télescope wala yu mel noonu lees ko mën di xoole ba gis ko, ay mijharaat ci nañ ko mën di xoole ba gis ko, xam ne lii la. Li ma waroon a gën a mën a leeral, wax nañ ne ci ñiy jàngati, wax nañ ne micro virus yi daan am yu bëree bëri bëri da daan gaaw a dee. Virus yi da daan gaaw a dee parce que virus bi daan ñëw, bu ñu demee ci période tàngoor, virus bi day dee. Mais bi ñu waxee, wax nañ ne virus corona bi ci yooyu la bokkoon, mais dañ ko li ñuy wax ci ay protéine yoo xam ne dañ ko koo muuree ba virus bi dootul nekk loo xam ne luy gaaw a dee la, nga xam ne day mën di dund, di mën di tasaaroo. Nga xam ne kenn ku ko am Kenn ku ko am, ndax am na virus bi ma waxoon ci ginnaaw muy influenza, kenn bu ko daan am dana ko mën a wàll 5 ba 10 wala 3 ba 5. Waaye bu dee virus corona, nit mën na ko wàll 10 jàpp 15 ba jëm 20. Kon moom moo ëpp doole, moo gën a gaaw a wàlle, moo gën a mën a gaaw a tasaaroo. Te loolu bu ngeen xoolee Italie gi rek doy na ci exemple. À chaque moment rek, chaque jour rek ñooy gis que ne ay téeméeri téeméeri nit ñoo cay faatu, ay téeméeri téeméeri nit ñoo cay faatu. Kon daal loolu ay jàngat la war a ñu indi, ndax virus corona mu amara la, ndax économie bi nga xamee ne àdduna bi, économie àdduna bi nga xam ne Amérique yor na ko te Siin nekk ci côté bi, nga xam ne Siin moom diggante bu néew bu gàtt rek day daal di jiite àdduna, day daal di moom àdduna bi ci côté yëpp, ci fànn yëpp da koy daal di mën di jiite ci côté boo xool nag, parce que avancé nañ ci avancement boo xam ne ñoom luñ dugg rek, lépp domaine bu ñu nekk rek dañ cey am ak xarañte, dañ cey am ak ba sama benn xarit boo xam ne kuy jàngal la, benn borom xam-xam, damay wax ne ma Siin de bu ñu leen jëloon ñoom ñëpp dugal leen ci suuf si 10 ans ba 10 ans yi mat ñu génne leen, danañ dabaat àdduna bi wala sax ñu jiitu ko, ndax dañoo xas a xam yoone. Ndax loolu arrangé na Amérique, ndax arrangé na Allemagne, ndax arrangé na yeneen réew yi ci des? Loolu tax na xeex man di am ci wàllum diggante réew yi ngir mën di wàññi économie, ndax boo xoolee jamono ji économie bi Siin daa commencé deltu ginnaaw, wala économie sax àdduna bi yëpp nag. Li ma fàtte woon a wax rek, ndax jamono ji daa am concurrence bu tar bu am ci njëkk a génn vaccin wala njëkk a génn trouver liy faj coronavirus, njëkk a trouver li nga xam ne mooy faj coronavirus, diggante Amérique, diggante Allemagne, diggante France. Ba wax nañ ne Donald Trump taxaw na wax ne génn na 1 milliard de dollars yoo xam ne fas yéene na koo jox Allemagne ngir mu jox ko li nga xamee ne benn garab gi nga xamee ne mooy faj coronavirus. Allemagne it da koo rejeté, da koo bañ moment yi ñu toll. Nga xam ne France it ñu ngi toll ci wax ne ñoom trouvé nañ garab gi ba essayé ko ci ay nit, moo ci des. Amérique ñi ngi wax loolu. Kon mel na ni tanaafus, concurrence bu metti am na ci ñu war a trouvé. Léegi ki koy njëkk a trouvé, lu mu ciy gagné, dana ci gagné, ku nekk xam ne ko, ndax réew moom dugg da nga fas yéene wuti luy faj sa, luy arrêté feebar bi, da nga dem jënd ko. Bu ko defee pharmacien yi nga xam ne ñoo yor loolu di ko jaay, wala état bi nga xam ne réew mi nga xam ne moo yor loolu di ko jaay, da cee daal di bénéfice, da cee daal di tonewu. Danañ am ñuy laaj nag ñu ne comme virus corona, lan moo tax kon mu dugg Amérique bu fekkee ñoo ko créé? Ki nga xamee ne day jug ngir def dara, buñ xoolee ñiy faatu Italie, ñi faatu Espagne, ñi faatu France, ñi faatu Siin ñoo ëpp fuuf fuuf ñi faatu Amérique. Ñu bàyyi xel nag, wax naa ko ba tey ne jublu ñoo wax ne ñun suñu bopp ne mbir mi américains yi ñoo ko créé, waaye dañuy wax rek jàngat yi nga xamee ne moom la nit ñi di jàng. Kon li faatu ci réew yooyu ma wax, France, Italie, Espagne, Chine, ñoo ëpp fuuf li faatu Amérique. Kaa yi fa am sax moo ëpp kaa yi am Amérique. Léegi nit ki mën naa créer dara ngir mu mën caa bañ a feeñ, mu mën caa bañ a nëbbu, mu créer dara ba pare tàmbalee ko ci boppam, wala am lenn ñu am lu am mu am ci ñenn ñu ko am ci aw askanam. Ngir lan? Ngir moom la bëgg, moom objectif bi nga xam ne bëgg na ko. Te état daa garaaw, ay réew yi puissants yi dañoo garaaw, dañoo yéeme, lu nekk sañ nañ koo def ngir mën a atteindre seen objectif yi nga xam ne moom lañ visé. Kon loolu da cee mat a bàyyi xel bu baax a baax. Aussi Donald Trump buy wax Siin fi mu ne nii, buy wax feebar coronavirus, du wax coronavirus souvent. Lu koy wax lu ci bëree bëri corona Siin lay wax, wala virus ak Siin yi la ëpp lu muy wax, maanaam da koy askanale ci côté Siin. Siin yi jàpp nañu américain ñoo ko def ak yu mel noonu. Léegi lu mu ci mën da am nag wala alam, waaye la wér te wér moom mooy dogal suñu borom, ndax Yàlla lu mu namm, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci ab xadis ne mboolem nit ñi àddina bi yëpp buñ dajale woon ci kaw wenn doj ngir bëgg laa jariñ te Yàlla nëmmuñ ñu jariñ la, duñ la jariñ. Waaye nit àddina bi yëpp buñ dajale woon ci wenn doj ngir bëgg laa lor te Yàlla nëmmuñ ñu lor la, duñ la lor. Kon Yàlla moo ci ànd. Yàlla nag baaxoo na am noon buy def am noon ngir rey ko wala ngir fexeel ko muy antu, Yàllaa ci ànd. Waaye ndax sabab yi nit la wala du nit, loolu nag ba léegi laaj la boo xam ne dafa taxaw sampe. Ñun ñu ngi koy laaj bëgg xam tontu li, ñi seetaan ni ñu ngi koy laaj bëgg xam tontu li. Ñaan Yàlla na ñu dem ba xam tontu li insha Allahu taala. Ala kulli xaal, lu ci mën di am, ñun ñi nga xam ne ñoo néew doole, ñi nga xam ne suñu économie demul noona, ñun ñoo ciy gën a gaañoo rek. Incha Allah danañ ñëw ci suñu jotaay yi Yàlla ci économie ni nga xam ne noonu lay del, lan la mën a jur ci réew yi, ndax mën naa indi xiif bu metti, ndax mën naa indi, mën naa indi, ndax mën naa indi, ndax mën naa indi nangam ak nangam ak nangam. Danañ ci ñëw incha Allah ak ñen ñoo ci gañe bu soobee Yàlla ci suñu jotaay yii di ñëw. Kon lii lañ leen indiloon ngir jàngat, joxe suñu gis-gis wala suñu analyse. Bu ko defee yow mi seetaan nag, yow nga xool, analyser sa bopp, ndax lii nii la war a mën a demee wala lii la war a mën a demee. Lu ci jub nag ñu sant ko suñu borom tabaaraka wa taala, te xam ne ko doyee dee ko doon def ku lottu du manam du xamam. Lu ci dëng it ñu xam ne ci ñun ñii la.
Dana dëgg ci ngir néew xam-xam, dana dëng ci ñàkk expérience, dana dëgg it ci bëri ay wax. Loolu lépp mën na ci am, waaye ñu ngi koy jéggulu di ñaan suñu borom mu defal ñu ko aw yiw te egg defal ñu yéene ju mu nekk yéene ju rafet. Ñu ngi leen jox dig daje ci yeneen jataay, incha allahu taala. Di sant nag bu baax suñu Seexuna Kan mi nekkoon ci caméra bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.